Connected. Waaleykum salaam. Gis ngeen de, gis ngeen, connected. Salaam sama gaay. My life is all connected.
Just right there.
Thank you. Gis ngeen de.
Nowhere. I'm going to
Noppi kenn du ko def, inshallah. Avec my people, we are not gonna noppi, yaay boy. Avec my people, we are gonna.
Daddy,
Huh?
Why?
I'm fixing something here. I'm fixing something. Ma ne gis ngeen day, it's all connected. Asalaam, maanaam bu ma nee lépp a connecté, diabolisation bi.
Daddy, stop.
Ok, go sit down. I'm doing live. No, please put it here. Thank you. Defar café, damay defar café de. Moo tax ma ni gis ngeen day, it's all connected. Ma ni gis ngeen day. Waaw, dama ko jënd démb, 3 for $10, original la. Yeah, original, but there was only medium though. You want one? Take medium. Gis ngeen, yeah. Ahmed Khalifa Niass, kuy bërëng muy dox ak kii liggéey yamuñu. Ma ne kuy bërëng muy dox ak kuy liggéey yamuñu. Am na lu ma waxoon ci live bi ma mujjee def. Salaam sama gars yi, neexul ba neexul nag, mais fu mu toll nii tarixa yi ñooy ruube. Waaw, ñooy ruube parce que seen éléments yi ci ñoom lañu bokk, ñooy ruube. Ah, mais li ngeen bëgg, alxuraani karim laa lay giñal ne leen du nekk, ndax seen sañ-sañ moo doon lépp. Bu ngeen waxoon dëgg Macky Sall ca commencement ba tey, ku ci nekk rek mën na nekk tey heure bi Yàlla mën na def Sonko nekk président. Mais yéen da ngeen ñuy woote ni diine ngeen ñuy woote, mais tey Bassirou mii nekk président tey, xanaa yéen tarixa yi gëmoo leen Yàlla ni moom moo waroon nekk président, Sonko waru ko woon nekk. Ahmed Khalifa Niass, li ngay def nii xale sax du ko def. Loolu dafa war a leer quoi. Sénégalais yi, xam ngeen ni Ahmed Khalifa Niass moom dafa mel ne maanaam moom lu ko neex dafa war a wax ci réew mi wala mu def ko ci réew mi. Dégg nga, ay waxi dof lay wax. Xanaa yeggagul fu muy naaxee de moom Ahmed Khalifa Niass, yeggagul fooy naaxee. Boobu ba léegi gis nañ la ngay peese gouvernement bi parce que jubuloo, te xam nga ni dossier yi booy bi du dellu ginnaaw, dina ñëw ànd ak yéen, ñëw ci seen gàmmu yi, reetaan ak yéen ak yeneen ak yeneen ziar, parce que mënul ñàkk ci réew mi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuréel yooyu noonu, nekk fa di jubal, teg ko ci siraatal mustaqiima. Xëy na loolu moo am ci réew mi, ndax bu ñëpp xamoon yéen maanaam mafia bi dëgg-dëgg ni mu demee, amaana diñ leen sori. Mais xëy na am na ñu baax ñu nekk ci yéen, moo tax gouvernement bi ñëw di ànd ak yéen, di leen saafuwanteeg yeneen ak yeneen. Mais yow ay affaire reewande donc ci ngay dox. Yow Khalifa Niass, yow kilifa gu ñàkk fayda, romb nga ko. Foo toll nag yaa ngi waxee ak nit yi, di leen jox ay code, di leen jox ay code, di fa wax ay wax bay wax waxi mari bajo. Yow kilifa gu toll na yow di wax ay waxi ma affaire bajo, mar bajo nga wax kay, parce que ba boo waxee naan yéen jigéen ñi xam ngeen ko, yéen góor ñi xam ngeen ko, te naan waaw xaw ma lan seen gémmiñ ñi xaw ma. Yow vrai imbécile nga yow Ahmed Khalifa Niass. Dégg nga, ba boo waxee ñoom nag ni sénégalais yi di am lu ñuy expliquer, waaw kilifa la. Yenn saa yi nga gis kuy génn naan dañuy saaga suñu kilifa diine yi, daal di indi exemple.
Ni Sonko daa saaga kilifa diine yi, indi exemple ni Xali Ahmed Khalifa Niass la. Sa dossier bi nga xamante ni moom la ñu yor Lac Rose, Sonko daf koy teg ci kaw taabal bi. Xaw ma daf koy njëkke, xaw ma daf koy mujje. Loolu moo taxoon ma voteel Sonko. Ñëw fii naan dafa léegi ñii tarixa yi lañu, nitu tarixa yi lañu. Loolu amul ci réew mi de. Dégg nga, gàmm gi démb la, asalaamaaleykum. Xam nga, comme maanaam sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Dégg nga, kon Yàlla na sant bi yegg, lépp lu fay seytaane Yàlla xam na ko, malaaka yi noté nañ. Waaw, yii te lu danger la nag, lu danger la. Waaw, dafa xam nga doo nekk di dugg ci affaire mbiru jàmbur ak yooyu, mais nit ñi lañ cey jëfee, nit ña fay dem jëf yañ fay jëf, loolu dafa garaaw quoi. Daanaka mënoon ko bañ ko woote moo gënoon, waaye faw ñu woote ko. Buñ ko wootee ñu mel ne Ahmed Khalifa Niass, bu ñu ñëwee di fa wax ay waxi dof wala wax ay doomeraam, nit ñi noonu lañ leen ñu xoolee. Loolu mooy dëgg. Dégg nga, fii kenn terewu fi kenn mu def lenn, waaye doo toog di wax say wax yu ñàkk fayda te yow ndox ndaw si ci boppam moo def audio ni yow tëddee nga ko, yow Adji Sarr nee na yow tëddee nga ko, kilifa gu toll na yow ne Sonko dañ koo taqal dong, te ki ko def mooy Mamour Diallo ak ñeneen ne yéen ngeen ñëw di ko rang di ko tëddee. Gàcce googu noonu moom moo la jàpp yow Ahmed Khalifa Niass. Damay wax ak yow comme kuy wax ak xale bu ndaw, parce que ni ma gisee nga koy réactionné ak di ko def, ay nit toog di la déglu, nañu toog ñu déglu li ma lay wax, parce que ñoom it ay imbécile lañu. Parce que buñ doon góor Yàlla, bu fekkee ne diine bi leen ñu woo ñoom loolu moo leen taxaw na jóg, dañuy woo kaaw. Ndax yonent bi nee na fépp fu ñuy waxee waxi ay caaxaan ak di baag bàyyi din di wax nit ki te fekkewu ko, nee na nga jóg nga dem en tant que jullit, ngeen toog ci ginnaawam di sëggali loos naan suñu kilifa diine yi. Ku fi wax naan ay Ahmed Khalifa Niass ñu toj sa lu bon. Bu leen ñu fontoo once again. Waaw, yeah, dégg nga, bu leen ñu fontoo, yëpp ngeen sénégalais yi trop. Maa ngi kii sax, ah, maa ngi tàng, yéen a ngi may tàngal quoi. Waaye yow kilifa gu toll na yow, saa lu ko neex mu wax, te dañ koy jël di ko yóbbu ci télé yeeg yooyu. Dégg nga, sénégalais yi tànn exemple ak yooyu, ñoom dañuy dem tànn ku néew doole wala ku ñu yaakaar ne da ngaa ñàkk, ñu bëgg a profité ci yow. Moom la ñu ma bëgg a def, même moom la ñu bëgg a def ci Oumar Diagne, mais du jàll bu soobee Yàlla. Waaw, jàpp ngeen ni gouvernement bi maanaam ay ndomba tànk moo gën a xaw a suufee. Lépp dafa connecté woon. Yéen tarixa yi dong yéen a fi nekk di luube. Barki démb te kilifa Tijaani la ci wàllu Cheikh Oumar Diagne ak mbirum réew mi, maanaam bien-être sénégalais yi dara ñoru leen ci, parce que ñoom li ñuy am am nañ ko. Moom kilifa googu li muy am am na ko. Yaayu première dame ci gouvernement bi moom lay sëyal, kon li muy am am na ko moom ci teraanga. Sama village boobu noonu fi ñuy séentoo bato yi moo ko dem jënd fu rafet fu aria, moom moo ko jënd, moom pa bii nii moo ko jënd. Village u jàmbur nga ñëw foofu jënd seen loo xam ni fa la ñuy dem di fa féexloog yooyu, nga dem jënd ko, te gars yi duñ la ko jaay lu dul sëriñ nga, moo tax noonu lañ la koy jaay, lu ñàkk fayda lañ la koy jaay. Te est-ce que war nañ la koo jaay? Maanaam ci dex gi la nekk ñu ciy séentoo bato yi, mooy lampe pilote bi. Ñu ni ma foofu village bu ndaw bu rafet boobu noonu, yow sëriñ bi yaa ko jënd ci nguuru Macky Sall bii nii, ci nguuru Macky Sall bii. Kon yéen da ngay ñuy enregistré wu ci Sénégal bi ci alalu askan wi. Moo tax dara l'islam noir du fi dox fii, sunna moo fiy dox. Gëmuma l'islam noir, man l'islam bu leer naññ, moo tax lépp dafa symboliser weex tàll, man moom laa gëm. Ahmed Khalifa Niass moo ni tarixa yi l'islam noir la. Maanaam yéen seen baay yii ngeen ñu ndamoo, seen baay yi ngeen moo teg tarixa yi. Xam nga am na ñu leen fi jiitu woon, moo dañoo ànd ak tubaab bi ñu teg l'islam noir. Moo tax yéen ñi nga xamante ni ñu bëri ñi nga xamante ni ci yéen la ñu bokk, dégg nga, du ñu baale, xamuñu baale. Te l'islam noir mooy l'islam noir moo dool doo baale, même nit ko bu la waxee doo baale, dégg nga. Te l'islam bu set bu weex bi boobu nit dalay def loo xam ni dafa garaaw a garaaw. Yonente bi rey nañu doomam fii ci kanamam ak yeneen ak lan moo gën a garaaw loolu? Ah, bu ko neexoon tukkal àdduna, mais est-ce que defoon na ko? Ngeen nekk fii yéen di woote loolu ba noppi di ci profito. Sénégalais yi yeewu leen ci biir yooyu la ñuy profito di xool nu ñu nappee, te ñoom ñëpp ñu ngi napp gouvernement bi naan dañ ko votel. Voteloo ko, waxoo dëgg, yëngal nga aras Ahmed Khalifa Niass. Yow du ñu dem ba campagne, ñu nekk campagne nga ànd ak Amadou Ba naan Macky Sall gëmmal dóor, Te naan yëpp moom la ñu votel, waxuloo dëgg. Bu fekkee ne nag da nga koo teg ci wàllu jaam nga yor, ay jaam nga yor, yow même voté woo, mais jaam yi voté nañu, xëy na foofu mën nga fa wax dëgg. Xëy na foofu ngay waxee. Bu fekkee foofu ngay waxee nag, amul problème, ndax ñoom dinañu nangu ñoom yow ñoom nga seen vote ñu jox la ko, yow nga leen ñuy waxal te yow yaa leen doon contre, ndax ñoom dinañ ko nangu. Loolu nag ku ko nangu ba xam ni yow jaam nga, te loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Ma defar lii, man naan sama café. Kilifa yi ñoo fi nekk di ruube de. Yéen yi dof dof lu di jéem a fatt fattulu seen nopp. Ñoom ñëpp a ngi dóor. Waaw, ñoom ñëpp a ngi dóor. Touba kan moo leen yëpp te jox nañu seen porte parole ba noppi, ay taalibe génn weddi loolu. Bu doon ne loolu noonu ñoru beneen ko beneen sens bi la, sëriñ bi kon génn na réglé ko ci saa si laa la wax, comme ni mu doon daggee bracelet yi. Mais xam nga, comprendre nañu, du ñu ay dof. Ñaseen bi am ñu ci jël, Tiwaawan jël, dégg nga. Yéen kon gouvernement bi dafa mel na problème yii commencé gul, mais yéen a commencé am problème. Te koo ci dugg këram, xoolu leen sax yéen kilifa yi ndax sénégalais yi ñu ngi lekk ba suur wala ñu ngi naan ba màndi. Koo ci dugg këram mi ngi yor magasin wu lekkam ak magasin wu naanam tëj, yor ay otoom gaare, ah, yor ay këram yoo xam ne ay remote control moo koy daw, mooy dawal, mooy yëkkati kii bi, mooy yëkkati palanteer bi, mooy yëkkati palanteer bi, ay remote control. Dégg nga ma mooy commande, télécommande mooy yëkkati seen palanteer yi, ñuy toog di lem-lem, di naan nii, di def nii, di def nii, di sol yu bon, di dox ndànk nii. Dégg nga, fekk na ñu ngi cëbb alalu askan wi, gouvernement bi ngi sàcc di ñëw di leen tuur. Taalibe yi, yenn taalibe yi def dorog ak trafiquant dorog di rëcc ci réew mi di ñëw di leen tuur. Moo tax ñu am lu bëri loolu, seen njaboot yi di dund nice. Lii moo fi am, que dee nax amu ko, romb ko. Te lii mi ngi koy wane, te Yàlla mi ngi lay ñu wan ay signe rek. Ñun ñu ngi jël réew mi, sénégalais yi xiif, ñi dee ci gaal gi, kaasuñu. Boobu ba léegi lan nga dégg ñu koy kaas? Ah, lan nga dégg ñu koy kaas? Maanaam lu ñu waroon dugal fu ñu leen waroon dugal fii, kii fay na, kii fay na nangam, moom moo ko mujjee fay, dugg na fi. Loolu rek affaire money mafia. Ngeen ni ma diine la, ngeen ni ma diine la. Man gëmuma l'islam noir, l'islam bu weex tàll laa gëm. Loolu mooy dëgg. Waaw, Ahmed Khalifa Niass yaa ko wax de, man waxuma ko. Yaa ni ñoom ñii ñëpp seen maam yi l'islam noir, ba noppi ngay wëlbati ko di ŋàññi Cheikh Omar Diagne. Maanaam yow dafa mel ne ci réew mi yow loola neex yow da nga ko war a wax wala da nga ko war a def, mais beneen sénégalais waru ko def. Doo jógee nekk xaafum naar, xaafu sénégalais ba noppi bëgg maa gën a nekk sénégalais. Du ma ko nangu, du ma ko nangu, point barre. Man maa lànk laa la wax, étranger du ma gën a ti ëpp doole fii ci réew mi. Loolooy dëgg. Bu fekkee nag gat sa gat sa ngay ñuy bañ ngay ñuy dem, waaye yow loolooy dëgg. Men ñuy nekk fii di noot askan wi, sàcc alalu askan wi, c'est parce que ñi fi mës a nekk président mësuñoo bàyyi àll, mësuñoo bàyyi xel askan wi, mësuñoo bëgg seen askan. Ah, mësuñoo bëgg seen askan lu dul seen bopp, bopp sa bopp. Every man himself, every man himself. En tant que gouvernement ñu jox la réew mi, nga naan every man himself, sàcc alal bi yépp def ko ci sa bopp, ne kenn ku ci nekk yaay dem wutal sa bopp wala toppatoo sa bopp. Lii la ñu yàggee gouverner réew mi. Réew mi dana changer, mu neex leen wala mu naqadi leen. Waaw, dégg nga, fii dara dóor du fi am, amoo leen fi ay taalibe wala mu leer, point barre. Yéen ministre yeneen yi ay ñoom ñëpp maa ngi leen ñu bàyyi xel. Bu ngeen cokkaasee bir Cheikh Omar Diagne ngir yooyu, yéen ñëpp danañu taxaw diñ leen bàyyi xel. Da ngeen xam ne moomoo leen réew mi, te na ngeen xam ne chaque jour sénégalais mi ngi juddu. Yéen gouvernement bu bees bi laay waxal. Te chaque jour ba ngeen juddoo it am na ñeneen ñu juddu, jàng ngeen ñu jàng, te ay sénégalais lañu. Dañu dëggal seen bopp fii, ñu jëlaat suñu carte jox leen ko ba keroog ñuy am lu ñu bëgg. Waaw, sëriñ bi, seen taalibe, yéenay taalibe yi da leen seetaanoon Macky Sall di leen rey ak di tëj. Ah, wala kon da waxoon Macky Sall bu leen rey, rey leen si innocent sénégalais, ndax ñii sama taalibe lañ ba ñu yëg. Ma daal di jëlaat affaire bi. Sëriñ benn du fi digale ci réew. Ku ci yor digal, yor nga sa ëtt, digaleel foofu. Kenn yoru fi président booy digal. Ñun ñooy pousse président, mais pas yéen. Ñun ñoo koy pousse, ñoo ko votel. Ba ci yow, yow Ahmed Khalifa Niass, yow laay waxal. Ba ci yow, na nga dégg bu baax liñ leen ñu wax. Na ngeen nekk ay nit. Réew mi moomoo leen ko. Ah nag Sonko ak Diomaye nag nañu xam loolu bu baax a baax. Te sénégalais yi nag, comme ni ma ko waxee woon, Ñii def nañu ay militant jënd carte, mais ñii ñi jëndul carte ñoo ëpp. Mënoo leen xam kan moo nekk seen ginnaaw yéen. Sénégalais yi, bu ngeen gisee li fi xewoon, ñu mer ko ñoom ñépp. Dégg nga, ngay gis sax ay nit yuy wax ay safaan, ñu koy partager, ngeen xam ne la woon wonni na. Donte kon woote wuñu lu safaan yooyu noonu, mais nit sénégalais yi dee giseen seen bopp, ñun leen nootee di toroxal seen doom yi. Oo ëppal na door fa baal waaye yow, ah, dégg nga, Sénégal boobu noonu moo fi jeex. Dajale seeni taalibe di jéem a napp gouvernement bi, di ko napp naan ko ñoo la votel. Loolu taxu ñoo dellu gannaaw de. Lu leer, ñi nekk ci yéen am na ñu bëgg lu baax. Xam nañ ni ñoom jiwu bi dañ cee war a jot. Xam nañ ni dañoo war a gis réew mi ci seen, dañoo war a gis seen bopp comme ni seen njaboot yi di dundee. Ñoom loolu dañ ko bëgg am léegi. Looloo tax ngeen am problème. Waaw, looloo tax ngeen am problème. Même bu Sonko ak Jomaay wan leen, wanoon leen yéen tarixa yi ne leen bëgguñu leen, ba wax leen ko, wan leen ko sax, dégg nga, tey liggéey réew mi fu mu toll nii di ko teg ci yoon. Dégg nga, sénégalais yi di am li di fay lépp, sénégalais yi di am li ñu bëgg. Dégg nga, dootoo leen amati tus. Foofu la ñu toll. Te it yegguñu foofu quoi. Mais yéen boobu ba léegi dafa mel ne réew mi yéen kese yéen a fi nekk. Dégg nga, nit ñi fi nekk am ay manquement sax waxuñu. Ngeen am lépp di sonal sa population bi ak bëgg a teg pression gouvernement bi. Kenn ku ci nekk sa côté di jéem a wax. Gis nga, ku ci nekk lu baax defal say seede yu baax te noppi. Lii may wax amul lenn loo xam ne uute na ko wala mu jëm ci ñi nga xamante ni dañoo seede seede bu baax. Xaw ma nag lu nekk seen xol, waaye la ñu wane. Mais ñii nga xamante ni dañoo nekk ci tarixa yi, demal doo si dal. Dégg nga, ñii nga xam ne dañoo nekk ci tarixa yi di dugg ci la di def seen ruube yii, ñoom laay waxal. Même bu fekkee ne ku ngeen gën a màggal la ca foofa sax, moom mooy moom wax ji. Dégg nga, waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Waaye yow, dégg nga, waaye yow yéen a moom nit ñi di emmerder sénégalais yi chaque jour. Saa yoo yeewoo di gis benn, xaw ma da nga naax, xaw ma da ngaa dof, xaw ma da nga alku, yow Ahmed Khalifa Niass, parce que yenn yi alal alku la te gars yi xamuñu ko de. Yàlla mën na laa alak fii ngay tëñëx tëñëxi te xamoo ci dara. Dégg nga, daa metteegul nag, alak bi daa metteegul xëy na, waaye bis bu mettee di nga tëj sa gat bi. Dégg nga, yow Ahmed Khalifa Niass, yow yaa ko moom. Damay wax ak yow, nee naa la comme xale bu am 9 ans bu réew moom laay waxal comme noonu. Na nga xam ni kooku noonu laay waxal nii, di ko joxañ tournevis bii muy dégg. Dégg nga, di la duut pour di la ko duut. Waaw, nga mën ma dégg, ma jël tournevis bi duut la ko. Bu fekkee fu ñuy pousser carotte la, ma duut la ko fa cuuc nga dégg, yow Ahmed Khalifa Niass. Dégg nga, te ci mbooloo boobu noonu ngay wax waxi caay-caay, après si ngay yëkkati, parce que am na ku la ci jàpp, nee na la Pont Noir. Pont Noir, man xam nga xaw ma, man Sénégal xaw ma fa dara, mësuma Dakar laa mësa, Sénégal mësuma, Sénégal mësuma ci biir région yi, xaw ma fa fenn lu dul Saint-Louis. Waaw, dégg nga, xaw ma fuy Pont Noir. Sa benn mbokku taalib moo la gis tiit, nga jàpp ca yooyu noonu. Ñooñu ngay wax ay affaire mar suuf. Yow vrai bandi nga, yow vrai bandi nga. Non, kii bandi la quoi. Demal ne bul kii. Dégg nga, wóor na Yàlla. Dégg nga, jàpp ci de am na ñu fay ñëw di jaay seen bopp. Leer na ma ne am na ku mu visé wala jabaru jàmbur pour wax waxi caay-caay, tàngal yaram bu paree mu yóbbu ko Pont Noir, parce que xam nga ni mënatoo ci dara léegi, mar dong nga mën, moo tax nga koy signaler ci biir mbooloo mi. Bandi nga, bandi salte mooy paa bi. Waaw, bu ko defee kooku di toog di préparer naan góor gi de xam naa ni mënul, waaye làmmiñ wi li muy def. Boo demee ci jamono yooyu nga nekk nag, boo moytuwul ci jamono yooyu nga nekk, parce que existe na. Parce que li tax nga mën a xam ne existe na, da ngay gis ñaari jigéen yu la romb, kenn ki mooy jëkk far bi, kenn amuñu góor foofu te utiliser wuñu comme fi ngay waxee, loolu dong la ñuy utiliser. Kon xëy na am na ñoo xam ne bu ñu amee loolu danañu régler. Boo moytul ci yooyu ngay dajale mbaamu xaram bi naan sama doom bi kii laa ko tuddee. Yow yaa ni maam Ahmadou Bamba xeexul, te gaa yi mi neen dañoo xeex, gaa yi neen dañoo gerde ba noot ko. Man dégg naa barki dem ci coow li am nañu Cheikh maam Ahmadou Bamba guerre na ak tubaab bi ba noot ko.
Ci coow li gars yi doon défendre affaire bi doon dal ci kaw Cheikh Omar Diagne ba noppi. Waaw, xëy na nag dañuy nëbb histoire yi ci réew mi quoi, parce que ñun man xëy na après bi mu fi jógee gars yi dañoo bàyyeekuwaat ñu nootaat ñu. Xam nga li ma la, mais yow wax nga fii ni xeexul, kenn xeexul tamit. Yow loolu nga wax, dégg nga, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yow loolu nga wax de, man nag fekkewu ma. Comme fekkewu ma, man damay toog nii rek xool, toog ba bëri bisu penc. Xam nga bisu penc moom xëy na dinañu fekkee lépp bu ñu Yàlla dajalee. Xëy naa nag ku ne da nga tal sa bopp moom. Waaw, ku ne da nga tal sax sa bopp nag, wax dëgg Yàlla. Loolu dong laa yaakaar de. Dégg nga, nii nit ñi dañuy gën a génn fi ngeen nekk. Te yow xam nga ni yow yéen ci tarixa yi, ku weddi ni tarixa du jeex fii ci réew mi, gëmoo Alxuraan. Gëmoo Alxuraan. Da ngeen bëgg a maintenir Sénégalais yi, téye leen foofu. Mais tarixa day jeex fii ci àdduna, tarixa day jeex. Dégg nga, ku la ko wax rek gëmul Alxuraan. Man maa la ko wax. Ku la ko wax jaahil la boo xam ne day utiliser Alxuraan pour nax population bi. Ku la ko wax rek, ku la wax ni tarixa du jeex fii ci kaw suuf, c'est parce que du dëgg. C'est parce que du dëgg. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, du dëgg. Ni ma gisee ñu koy defee tarixa du dëgg. Bu dee ci sunna nag la tegu, ñuy wax ci yonent bi, dégg nga, mu yem ci loolu kese nag, loolu moom dëgg naa sunna la, du bokk tarixa, mais sunna lay doon. Mais day jeex. Ñoom naka ne ñoom ñëpp defi naa leen, ñoom ñëpp kenn ñemewu ko. Dëggal leen seen bopp, ñeme seen Yàlla, ñeme Yàlla, ñeme Yàlla boo xam ni da ngay ñëw fii ni tarixa du jeex. Kan moo ñeme Yàlla googu, ñeme Yàlla? Maa ngi leen ñuy déglu nag commentaire yi ci suuf. Dégg nga, tarixa dana jeex fii ci kaw suuf, waaw wala déet? Te sunna du jeex. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko nag. Waaw, sunna ba aljana. Waaw, loolu dafa war a leer. Moom nga ñu utiliser di tooñ. Moo tax ma waxee fi ma waxee. Da ngeen koy utiliser di tooñ ay réew. Yàgg ngeen koo def, di placer seen njaboot ci gouvernement bi, ñuy sàcc di leen jox. Noonu la affaire bi demee. Te fu mu toll nii, ni ma gisee ñu koy doxee nii, kenn seen tànk yooyu la ñu nekkaat affaire nii. Moo tax ñu bëgg a écarter Cheikh Oumar Diagne, teg fa benn taalibe. Bu ngeen ko defee, di ngeen xam ni lépp dëgg la. Man maa leen ko wax. Ma ni la dàq Jomaay, dàq Jomaay, dàq Jomaay, dégg nga, moo gën a yomb dàq Cheikh Oumar Diagne. Te man maa leen ko wax. Ma du ma gisaane, du ma leneen ak leneen, mais dàq Jomaay ci boppam moo gën a yomb ñu dàq. Yéen da ngeen yaakaar ni 54% yi caaxaan la. Seen taalibe yi leen gëm yépp voté wuñu, ndax niñ leen gëmee xam nañ ko. Voté wuñu de, ma riirandoo gi rek a ci nekk, mais voté wuñu. Gis nga, man maa taxaw fii gis booy yi bawal, booy yi bawal naan ñun gëmuñu, ñun booy yi bawal yi gëmuñu sëriñ. Gis nga, booy yi dëkk ak sëriñ si gëmuñu leen. Lu leer laa la wax. Ñi leen gëm mooy ñii te ay mëriirandoo ci nekk. Mais booy yi dundee ci tund, dëkk ci tund boobu, gis nañu ñoom ni ñuy dundee. Alxu ku ci yaakaar ni yor nga taalibe di ko contrôler, nax nga sa bopp. Man maa la ko wax. Lii ñoom mënuñu koo gëm. C'est parce que ñu ngi gis nit ñi, mais mënuñu koo gëm. C'est parce que am na ci masse boo xam ni tamit am nañu benn teraanga ñu ngi def, mais ñi mënul. Lu leer laa la wax. Man maa taxaw fii ci Amérique bi dégg booy di ko wax naan man booy bawal la, ñun gëmuñu sëriñ, gëmuñu yi. Dégg nga, moo tax ku ci yaakaar ni élection yi yow sëriñ, yow yaa tax, say taalibe ñoo tax yéen ngeen gañe, encore une fois ma ni la nax nga sa bopp. Man maa la ko wax, nax nga sa bopp. Loolu nag waxuma ko pour ñëw di mbeb mbebi, di dem di tooñ sëriñ bu la neex wala di attaquer. Loolu dafa amul sens. Ñëw di dem attaquer sëriñ, sens amu ko. Mais am na lu sëriñ bi di doxalee, loolu ngay ñëw attaquer, loolu ngay ñëw attaquer. Ma ni leen amul ku contrôler benn taalibe fii ci réew mi, amul. Man maa ko wax, parce que taalibe yi dund ni ñu dundeek yow gis nañ ko, te seen maam noonu lañ doon dundeek ñoom. Dégg nga, seen baay noonu lañ doon dundee, te dara baaxu du nangu seeni jabar. Dégg nga li ma la wax? War leen ànd ak gouvernement bi, ñu ciy teg seen bët. Nga leen ñuy wax loo xam ne duñ ci teg seen bët. Man maa ko wax. Nga leen ñuy wax loo xam ne duñ ci teg seen bët ak yeneen ak yeneen lu dul jeex. Mais lii nax la. Man maa ko wax. Ku mu neex nga jaamu xeer. Bu ngeen ma bàyyeeg sama réew, ma bàyyi yow miy jaamu xeer ak ci la nga nekk di ko jaamu. Mais nga ni yow ci la ngay jaamu, yow foofu ngay toog di xool nooy nasaxalee réew mi. Maa bañ. Du ñu delluwaat fii mukk ci réew mi ñuy jalaat ay Sénégalais di leen rey. Du ñu delluwaat fii mukk ñuy dooleel ay étranger fii ci réew mi. Man maa la ko wax. Dégg nga, seen doom yi am na li ñu am lépp te taxul ngeen doyal. Ah, te taxul ngeen doyal, parce que xaalis seytaane la.
Seen yoon nekku ci, lijjantiwu leen ko. Alalu teraanga àdduna kese ngeen ñi lijjanti. Kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet bu tooy ak yeneen ak yeneen kese. Waaw. Noonu lañ koy waxee. Seen jotaay yi la ñuy toog, nga gis koo xam ne nee na muy nettali benn waay naan ci wàllu ween. Nee na ñu may ko jabar, xaw ma mu biñ ko mayee jabar mu la xaw ma laajte benn question ndax ween yi kii na wala mu gis ween yi. Nee na mu dugg gis ndaw si daal di xool ween yi, nee na mu ndaw mu génn ne ko non, kii baax na, borom moom borom ween yu mag la bëgg. Ci seen jotaay yee nga koy dégg. Seen jotaay yi ngay gis ay jigéen sëriñ toog, ay jigéen di lëmbal ci seen wet. L'islam dafa ànd lool. Maam borom Touba dafa wax, dafa am fenn fu mu bind loolu. Ci ay njabootam sax lay ëppee presque. Mais du moom kese moo koy def. Mais da ngay gis fenn fu maam borom Touba bindee ni, dégg nga, yéen da ngeen na ngeen rasawu, sol lu leen neex, nekk benn mbooloo bu dul jeex, di fecc, di def seen yëfi caaxaan yooyu. Santu leen ko fenn. Li mu leen ñuy sant ngeen deful leen ko. Da ngeen ko weddi, nekk ci seen monde. Ba noppi bëgg ko mbubboo naan da ngeen koy protéger, du ngeen am dëgg. Kenn ñemewul dee ci yoonam, da ngay ñuy sóob. Da ngay ñuy sóob, loolu mooy dëgg. Ku ci ñeme woon dee ci yoonam, tubaab bi ngay song, da ngay ñuy sóob. Yéen a ngi dem ci tubaab bi di takk ci tubaab bi, te moom wax na leen encore une fois, once again, ma waxaat leen ko ni leen bañ tubaab bi doy na jaamu Yàlla. Yéen ngeen nga ni taalibaam nga ba noppi dem di takk tubaab. Konturuma kenn nag ku takk tubaab, ku la Yàlla booleel baax na. Man gëwma loolu, man damaa gëm ni ñun ñëpp ci maam Aadama ak Awa la ñu ànd. Képp koo mën a àndal ci live bi, ngeen mën a juboo seen diine, ngeen mën cee ànd, mën cee waxtaan ak seeni njaboot, dégg nga, bu leen neexee ngeen doxal, dégg nga. Mais nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Mbaamu xaraam yu bari ku mel na takk jóg mooy imbécile boobu noonu, Baay Faal boobu noonu, te du Baay Faal sax, dégg nga, ab tubaabam la yor, yor njabootam, te naan sëñ Tuubaa la gëm, Seex Rafaal la gëm, di fontoo nit ñi. Moo tax mu yomb la loolu ngay saaga Sonko. Mbaamu xaraam yi, ah, ñoom dañu jege sëriñ si, moo tax mu ñooñu noonu boo leen ci ñooñu ngay xool. Gis nga ñi jege sëriñ si ngay xool, bu ñu àndee gouvernement bi nga xam ni sëriñ si ànd nañu gouvernement bi. Mais boo xoolee ñu contre gouvernement bi di dóor xeer, nga xam ni loolu la. Takku jóg dafa jege Abdou Karim Mbacké. Ñoom ñëpp ay ñoom Mamor Mbaye am na ku mu jege, na nga xam ni Mamor Mbaye ka mu jege noonu ku garaaw la, ma ngay wax lu bon ci gouvernement bi. Noonu lay demee. Foofu nga leen ñuy nattee nag, ñooñu noonu ngay xool, ñooñu ngay xool. Boo leen xoolee rek nga xam ni ñii nekk ca kanam, parce que tey ñooñu noonu, tey bu sëriñ bi doon kontaan ci Sonko ak Jomaay, ku mel na Mamor Mbaye day génn saa ànd ci loolu, parce que façon boobu lay doxee. Alxuraanu karim laa leen giñal, xool leen ni ngeen ñu nattee mbir yi, xool leen ko. Dégg nga, gouvernement bi demal nga siiñ, ngeen siiñante, rafetlonte, rafet, kenn ku ci nekk rafentoole ak sa moroom lépp, mais réew mi nañ ko teg ci yoon. Waaw, woote nii rek, dégg nga. Noonu la demee de, lu leer la wax. Gis sénégalais yi, APR moo fi nekk, te ñoom xam nga ni fu mu toll nii ay xale yoo xam ne la ñu yor fii doon leen fay, te xam naa yenn saa yi bu salaire yi, parce que man yenn saa yi du ma leen dégg ci TikTok bi, bu salaire yi duggul doo leen dégg, wala xëy na ñuy bërëng parce que xëcce maintenir gars yi ñuy ñëw di tàppate, ñuy mën a fayeeku, Iblis di leen mën a fay ñuy maintenir. Mais gisuma leen ñu yëngal de, gisuma kenn ku yëngal. Dégg nga, campagne bi commencé na nag, campagne bi commencé moo tax ngeen voté ci diggante bii. Dégg nga, stratégie campagne la, moo tax sëriñ si di waxee ni ñuy waxee pour bàyyiloo xel taalibe yi. Maa leen ko wax, mais taalibe yi ñi seen gat dee bëgg a dagg, ñu bëgg lu baax ci àdduna, du ñu ànd ak yéen mukk ci ay caaxaan. Man maa ko wax, donte kon bëgg nañ leen, mënuñu ci dara. Donte kon bëgg nañ leen, mënuñu, yéen mënoo leen ci dara. Loolu mooy dëgg. Ñu ngi def seeni mbir nag. Waaw, yaakaar naa lii ma doon gis mat na. War na Yàlla, lépp nax la. Xool leen ni ñuy comporté wee rek, lépp nax la, lépp nax la ak war. Xool leen ni ñuy comporté wee. Yow nga ni nitu diine nga, mais yow ci warkat yi fa ngay gën a gaawee jamee nga gaaw a war. Xoolal Barthélémy Dias, moom da nga koy xool, da nga ni chrétien la quoi, nga ne kii kat nitu diine la ndax am lu mu gëm, dégg nga. Mais xoolal ni mu gaawee war, xoolal ni mu waree war yu bon yi mu ñu war fii nii, fekk ñi war ennemi bu gën a garaaw mooy loolu nag. Si ay situation yu garaaw sénégalais yi nekk ci, nga dem war, nga ñëw war ñu seetaan ñoo kii mu ñuy rey.
72 personnes yi bi ñuy dee ko war nga ñu. Fekk la woon nga nekk suñu côté. Mbaamu xaraam bi. Tey nag ne ma gis gars yi di aj vidéo Barthélémy Dias ñuy nodd mu taxaw. Muy nodd di taxaw quoi, mu taxaw naan gars yi noppi leen. Ma ni leen day soob, dóorkat la, day dóor, da lay ñuy dóor. Bis bu leen dóoree ba jekku leen di ngeen xam ni lépp dëgg la. Papam nag xaw ma lu mu def ba tiit, mais Sonko ak Diomaye fu mu toll nii ci réew mi moom la ñu gën a considéré, te moom la ñu mës a considéré ci 12 ans yi sax que yow. Dégg nga, koo xam ni maanaam dañ koy xool xam ni kii benn kilifa la gu nekk ci réew mi quoi. Dégg nga, ah da ngaa soxla fii. Non, waxal loolu rek kay, man kay maa ngi ñëw. Non, non, jëlu la, demal ne tamit doon yàq li may def tamit.
Déedéet, mën naa toog.
Non.
Damay bale.
Ma dugg ci néegu ndugg. Dégg nga, dégg nga, yaa ngi may dégg. Dégg nga Barthélémy Dias, sa baay na tëj gatam gii. Dégg nga, naan ay Sonko, yow Sonko fan la menacé benn sénégalais? Dañ ko fee dégg. Man dégg naa fii fu Sonko menacé, lan nga def? C'est parce que boo déggee, bu fekkee ne nit dafa def, ñu naan ana téléphone bi, am ku ko sàcc ci biir mbooloo bi, ñu naan ana téléphone bi, mais ki sàcc téléphone bi moom mooy gën a nekk koo xam ni ku comfortable la foofu noonu, ndax dafa jël, maanaam du toog quoi. Te yow boo amee seetlu ne tekk tekkaaral ci kooku ngay jubal si. Lu mel noonu rek laa fi gis na nga def ko nii. Lan nga def? Lan nga def? Sonko newul fii di napp kenn, justice lay teg. Sonko wax na leen ko bu yàgg, nee na yoonam du nekk ci justice bu ñu ah moom li ñuy ah kay yor nañu gouvernement, dañu teg seen stratégie, xam nañ ni kii baaxul ci justice bi, mën nañ ko ger, mën na leneen mu seppi. Am nañu doole boobu mook Jomaay, mais ñu seppi ba teg fi lu leer naññ. Après ñu dem ba xam Sonko dana toog ci justice bi. Kon yow da ngaa jege woon Macky Sall, xam ni muy impliqué ci justice bi, moo tax yow ngay waxee fi ngay waxee, Jean Paul Dias. Mais nañu waxante dëgg, dégg nga, nañu waxante dëgg. Loolu may nekk fii, gis ngeen ñii teguñu leen ngeen ñi dara, moo tax ñiy màndi ba noppi di dawal. Dégg nga, rey na nit, doom ji rey nit ci màndi dawal. Dégg nga, ñii dañuy ay exemple, famille bii nii du ngeen ay exemple yu baax ci réew mi. Yéen bëggoo leen réew mi, xaw ma nu ngeen def ba juux ci réew mii ba nekk sénégalais. Dégg nga, mais fu ñu ŋàññee Guinée bi war nañ leen ŋàññe, muy Amadou Ba ak yéen, kenn baaxul ci réew mi. Dégg nga, ñun ñoo ñàkk fayda, ñun ñooy dem jël leen nag di leen jiital, ñun sénégalais yi de. Kuy gën a doome xaraame sénégalais musuma ko gis, te boo xoolee ginnaaw Barthélémy Dias seen leen fa. Ñu ànd ak ñoom ci kër diine yi, ànd ak ñoom foofu. Doome xaram pire, da nga ca gis Jóob, gis ca Njaay, jéemut a nekk dara, waaye ab doome ram la, moom lañ ko màggee ba mu ni dañuy ñëw ànd ak façon nit yu mel noonu pour teg leen ci réew mi, ay warkat. Ñu jël ko nag quoi, di ko encouragé, di ko kii, di ànd ak moom. Ñooñu ñëpp boo leen xoolee xam ne ay doome xaram lañ, du ñu ay nit ñu baax. Barthélémy Dias yàggul dara daf ñoo war. Loolu kese la. Xëy na ngeen nekk ay waa APR, loolu kese la. Xool leen façon nit yooyu ci ginnaaw nit yooyu, ñoom ñëpp xool leen leen rek, xool leen leen, jàngat leen façon nit yooyu noonu. Réew mi, endemi Sénégal bii mooy, mais dañoo bàyyi étranger yi di ñëw di def lu leen neex ba ñëw am doole ci réew mi di suufeel sénégalais yi. Fu ñu suufeelee sénégalais, sénégalais moo taxaw ca wet ga, moo tax ñu mën a suufeel sénégalais yi. Bu sénégalais dee kaas pour réew mi ñu joxe séjour, benn doomi xaraamu sénégalais mooy génn di kaas naan yéen sénégalais yi da ngeen ñuy kaas rek, guinéens yi ñoo fi ëpp doole wala nigériens yi ñoo fi ëpp doole, ñoo yor lii bi wala leneen ak leneen. Dégg nga, kenn jàngalu ko bëgg réewam, lu dul kenn ku ci nekk li ñu lay jàngal mooy concurrence ak sa morom bu mu la ëppale. Dégg nga, te loolu yëpp da leen ñuy yàqal. Ñu ci bëri rey nañu seen doom yi ci géej gii. Nga yaakaar ne xale yi, bu doon xale yi kese dinañu def loolu, dinañ dem géej. Seen yaay yee leen rey pour lu ñu xeesalee, pour lu ñu demee ci ay ngénte. Nañu wax mbir mi te nañu wax dëgg gi mu jeex. Kenn ku ci nekk loolu la, loolu moo xew ci réew mi, noonu lañ koy yàqee. Dégg nga, lu ñuy wax xaalis la ñuy wax, lu ñuy jàngale ci xaalis la ñuy commencé. Dégg nga, fii da ngay gis xale yi duñu sax xam xaalis, dañuy dem ba màgg duñu sax xam xaalis. Dégg nga, lu leer laa lay expliquer. Dégg nga, waajur yu bëri rey nañu seen doom yi lu ma 12 ans wala mu ëpp ko, waajur yu bëri ñu ngi rey seen doom yi.
Fii ci réew mi ndax xaalis. Dégg nga, lii lépp lu ko waral, xaalis moo ko waral. Nit ñi toog ci biir tànte yi di woote, xaalis moo ko waral. Di fa toog di ruube gouvernement bi, xaalis moo ko waral. Réew moo xam ni lépp mafia la, lépp mafia la. Nañu waxandi dëgg, mais lépp amul lu dul mafia. Ku ci jekku sa morom di nga ko dóor, dem neexali gendarmerie wala police, dégg nga, xaajoog moom xaalis ba dem. Loolu moo fi yàgg am, waaw wala déet? Waaw wala déet? Nit ñu dëkkee noonu pendant 100 ans yoo xam ne réew mi dafa rëbëjoo. Dafa mel na man sama ni ma koy jàngatee, réew mi gënoon naa lëj, mais gënoon na fee xaw a yem. Dégg nga, ku jekku sa morom duma. Ngeen noonu loolu jàmm la. Kilifa yi génn di fen suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Bu ñu saagaa Yàlla, ñëpp sànguwaat. Bu ñu nee diw dafa juum gi, nit ñi ni ñëw ñëw leen ko rey. Da nga ñu jàpp góor jigéen di bàyyi muy dem, waaye diw dafa juum, ñëw leen ko rey. Ah, loolu la ñu waxante dëgg. Yaroo seen sago quoi, réew mi. Dégg nga, yar yu bon lañ leen yar. Man maa ko wax, moo xam sax nga mag ma te mel noonu. Yu bon a bon leen seen ndey yi yar, te loolu mooy dëgg. Yow Ahmed Khalifa Niass ka zalika naka noonu, yar bu bon a bon la la sa ndey yar. Waaw, moo tax nga mel ni nga mel. Mag nga, da ngay yegg mag, mais da ngay réew magaaleeg moom. Mais loolu moo la dal, loolu moo la dal. Di toog fii, boo toogee xam borom xam-xam yi di taf sa gémmiñ, naan seen gémmiñ yi day xeeñ ak yëfi doome xaraam yooyu noonu. Ci kan laa ko dégg? Ci Trump laa ko dégg mu def ko benn journaliste, te boobu juddooguma. Mais vidéo biñ ma bërki démb laa koy doog a gis. Trump toog ak journaliste bi naan ko: "Yow, looy lekk? Sa gémmiñ gi xasaw na de. Maanaam fii nga toog nii, ma nii ma toog nii, mi ngi may rey." Yëfi doome xaraam yu mel noonu, ay nit yu réew yu bew ñooy waxee noonu ci jamono, te yow ci nga bokk. Bi ma xoolee Trump, jàngat ko ci yow, gis nga def geste boobu noonu, toog ak paa yi naan kii. Yow vrai imbécile nga, yow Ahmed Khalifa Niass. Man maa ko wax. Dégg nga, dégg nga, boo amee taaliba bu paree joxe bakkanam pour yow rek, addiye na ñëw. Imbécile nga, man maa ko wax. Doo exemple. Dégg nga, sénégalais yi ñoo lay bëgg a def exemple, moo doo ko mënoo koo nekk. Ñi bëgg a wut exemple bu baax di xool ci Yàlla, du ñu dem ci yow. Ñi bëgg lu bon ñoom sóoraale wu ma leen. Waaw, kon salaamaaleykum wa rahmatulah, sama gars yi, jaa ngeen jëf.